Gars yi, maa leen ñaan ñëpp ñu ñëw def lii. Soo duggee sa Play Store, Play Store ngay dugg, mooy fu nga télécharge application. Gisoo, soo duggee sa Play Store, da ngay ñëw fii nii si kaw, di nga gis fu mu def sa compte Google fu mu nekk. Foofu ngay bës photo boobu noonu. Soo ko bësee, mu daal la indi fii nii. Gisoo, fii nii nga daal di ñëw gérer les applications. Gisoo, fi ngay ñëw, soo bësee gérer les applications, da lay indi si page bii nii. Gisoo, léegi soo indee si page bii nii, di nga gis mu def si kaw gérer. Gars yi, soo bësee gérer fii nii, mu daal indi application yi nga xamante ni installé nga sa téléphone wala application yoo xamante ni installé woo ko. Exemple, soo bësee gérer, dina application yoo xam ne da nga ko installé. Exemple, application dama ko installé, mais am na application yoo xamante ni installé wu ma ko, mais sama téléphone bi yàgg laa ko installé woon, ma def application non installé. Su ma ko bësee application non installé, yaa ngi gis application yëpp nekkul sama téléphone yi ñëpp di ngeen ko gis, parce que da ngeen gis application yoo xam ne bu yàgg nga ko téléchargé woon, suppi nga ko bu yàgg yàgg. Da ngay gis yëpp yëpp yëpp. Da ngay gis application boo mosee téléchargé rek day nekk fii nii, gars yi, te li yëpp mën na diisal sa téléphone. Léegi da ngay ñëw fii nii, nga daal di koy coché, nga daal di coché yëpp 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 yëpp, nga supprimer ko. Gisoo, yëpp mën nga ko coché. Gisoo, yëpp mën nga ko coché. Man dafa bëri moo tax. Gisoo, mën naa coché yenn yi rek, ñu supprimer noo ko. Gisoo, soo ko coché ba pare, si kaw dina la defal benn mat benn lu mel ni benn pôle mbalit fu ngay bës. Soo bësee foofu, nga daal di koy supprimer. Yaa ngi gis, yow mën nga jël sa temps coché yëpp yëpp, nga daal di bës pôle mbalit bii nii, mu daal di indi supprimer, nga daal di koy supprimer. Soo ko supprimer, di nga gis ne sa giga yu bëri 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 day ñëwaat. Gars yi, mi ngi noonu, mu nekk lu am solo. Su nekkee genre vidéo yi neex na la, yomb na, mën nga ñëw fii nii bës fii. Soo bësee fii, mu daal la indi sama page TikTok. Soo am na vidéo yu bëri, mais mën nga ñëw fii tamit, logo bii nii, soo ko bësee, mu daal la yóbbu sama chaîne YouTube. Depuis 3 ans, 4 ans maa ngi siy def ay vidéo yëpp si wolof laa koy wax. Problème boo am rek, mën nga ñëw fii nga xool vidéo bi, nga seetaan ko. Gars yi, mën nga abonné waale foofu, nga bës cloche bi, vidéo bu ñëwati rek nga daal di koy jot. Si wolof lañ koy def. Gars yi, mi ngi noonu, yomb na.